Ministre bi dafa am benn doole bu ko état jox, mooy ko lii kat sa kaddu moo ci sax. Maanaam ce poste du CNG là n'est pas un poste électif, mooy du poste boo xam ne ay nit dañuy voter.
Dëgg la.
Du dëgg. Diouf, maa ngi lay nuyu. Ah Simba, ñoo ngi lay nuyu. Ah Gris, ñoo ngi leen di nuyu, my boy. Ok, jërëjëf boy Simba. Nu ne eh boy Gris, mais boy ci la boy eh Simba, ah Fawzeyni.
Bu nante.
Ah Gris.
Bu nante.
Eh Lasana. Eh Bordele boy yow go. Donc pour man, c'est un poste nominatif, mais première erreur bi ministre bi def mooy dem leen ba mardi ngeen ñëw.
Waaw, lan la?
Mais ci diggante bi, ñaata nitu làmb ñoo fi xataraayu? Ñaata groupe baan moo fi am?
Waaw.
Mais Diouf, li may wax lu leer la de.
Waay bi bëri na de.
Yow non, yow ministre bi dañ lay jox prérogative bu nominé.
Waaw.
Mais assumer ses responsabilités nga nommé.
Dëgg la.
Mais dem leen ba mardi ngeen tànn.
Waaw.
Bu ngeen tànnee, bu ngeen ñëwee matal.
Waaw.
Mais est-ce que kon tànneef amati na njëriñ?
Day tànn ci biir tànneef.
Mais amul njëriñ. Léegi l'erreur mooy xoola entre temps.
Dëgg la.
Le monde de la lutte s'est divisé en mille morceaux.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Te un an de règne. Ci suba ba tey nag ay waxante
Xoola xoola, entre temps laa la wax, Babacar.
Ci suba ba tey.
Am na kuréel gu formé wu attaqué ñee.
Waaw.
Ñee formé wu contre attaque.
Waaw.
Dëgg la.
Bari na fi.
Lamb ànduñu.
Donc c'était pas évident.
Waaw, divisé mo.
Erreur la bu ministre bi def te dañ ko war a dénoncer.
Mais est-ce que erreur la, est-ce que du piège tamit?
Non, warul mën nekk piège. Ba kii gis nga Amadou, warul mën nekk piège pour man. L'affaire était très simple, mooy dañ la fal pour nga nommer, mais nommer mu jeex.
Ah oui, yaay ministre bi.
Nga def ko en toute responsabilité, xool ki la gënal wala ki nga jàpp ne que amal na làmb njëriñ, nga fal ko mu jeex.
Moom maîtriser na noonu.
Waa léegi su maîtriser wu nag, dafay aller vers les doyens de la lutte.
Maîtriser na de.
Lamb non, doucement, femme bi, elle a été là plus de 10 ans.
Équipe de Dakar ba tey.
Xam na li xew. Mais dama ne li ci am ci diggante bi, man laa d'accordul, mooy tey camp bu mën a fal, am na beneen camp bu taxaw pour jàkkaarloog moom.
Day politique ko taxoon ñu jëlee ko Dakar yóbbu ko kaw.
Xam nga, xam nga li ma bëgg a wax.
Lamb si diversion la jëm.
Non, maanaam le mal c'est la plus profond. Ak ku mën a choisir, làmb xar na ba noppi.
Moom coow am na moom.
Te li ko xar moom mii daf ci am une entière responsabilité.
Ah.
Mooy non, afa dafa nank rek.
Mais lamb Association tamit de buur.
Xoola xoola. Bi ñuy falu ñoom, elle savait que le mandat de Bira 31 septembre la war a jeex. Li nga war a def, da nga ko war a def en amont.
Comme lan?
Mooy teel a gis waa làmb, teel na saytu, teel a gëstu ba noppi ne yéen waa làmb kat, le mandat du président prendra fin le 31 septembre. Képp koo xam ne jàpp nga ni am nga yéene wala mën nga liggéey làmb, indil ma sa programme.
Ministre bi war na def visite lamb.
Gars yi postulé ñëw indi entre le 31 septembre ak léegi, mën nga xam kan moo ci am
Ministre bi ba mu toogee ba léegi deful visite lamb.
Non, dama drapeau chef de l'État peut-être.
Waaw, dem na.
Mais
Possibilité nag, man maa nangoo ci ñoom ñu ne ren li ci am ci wàllum soutenir bi leen état soutenir, mu ngi doog a am ba ñuy koy.
Waaw, loolu rafet la. Mais dama ni Babacar, lii fi am mën na ñàkk.
Waaw, yow li ngay wax mooy le fait que mu ne waa lamb dem leen ngeen waxtaani ba ñëw.
Warul même tey jii tey.
Waaw.
Ñëw leen ngeen voté.
Waaw.
Waaye léegi bu ñu voté pare mu tànn ko neex.
Parce que ci suba ba tey sànneen tey xeer ak Waaw.
Mais waaw, mais ce vote n'a pas de sens. Donc dajale nga fa làmb.
Waaw.
Ñii jàpp ni ay kaawu Bira Sène lañu.
Waaw.
Ñële jàpp ni kaawu As Bakar Mbaye lañu.
Waaw.
Ñële jàpp ni kaawu Malick Ngom lañu.
Waaw.
Ñii jàpp ne gagné nañ ba pare, ñii jàpp ne jóge nañ fi ba pare.
Am na leen lu toll.
Waa léegi.
Am na léegi ci biir.
Biir arbitre Biir arbitre.
Waaw. Waa léegi.
Amoon nañ six candidats xaw ma cinq.
Waa léegi, est-ce que buñ leen fi dajale woon wala dem leen ba mardi dinañ ne lii? Il faut qu'on se dise la vérité.
Ndax man wax nañ ma ne ministre bi am na candidat, Djili Saare ma.
Gis nga.
Djili Jàmbaar ma ko wax.
Leen daal dinaa leen ko wax, Babacar.
Ana jiili.
Buñ fi fal benn nit parce que Pastef la bokk.
Dëgg la.
Wax ji day leer.
Ah waaw, loolu da jar na.
Non, buñ fi fal nit parce que ñi fi nekkoon CNG bi Macky Sall lañu àndaloon.
Waaw, loolu it war naa
Bu ñu fal nit pour sauver des gens.
Waaw.
Pour am ñu ñu rawale.
Waaw.
Madame la ministre, elle a le droit de flotter.
Da ngaa yee.
Elle a le, non si.
Daa war a féete CNG.
Diouf.
Mais yow kon plainte bi ma dégg sànq Tapha Gueye di ko wax xanaa.
Ma ne waxuma plainte de. Elle doit auditer.
Auditer CNG.
Waaw.
Waay, CNG la c'est audité.
Ah, ku ñu jox budget 309 millions. Nga récolté ci at mi. Ne dépensé na 288 millions. Te 288 millions yi nga dagg, c'est du bénévolat. Yéen ñi fa nekk, kenn du leen fay, kenn war leen jox paas, kenn war leen jox gasoil, kenn war leen jox essence, c'est du bénévolat. Donc 288 millions yi fu mu dugg?
Da ngaa jàpp ne kon loolu des ko war a régler.
De Babacar, CNG bi fi nekk. Fay ñu location stade arène. Fay ñu courant. Fay ñu ndox. CRG yi nekk ci région yi amuñu bureau. Fay ñu courant, fay ñu ndox. Donc où est passé 288 millions là?
Mais ñoom def nañ bilan de ba woote.
Waaw, moom laa def nañu bilan. Où est Bilan détaillé ak bilan matériel.
Loolu daf laa doyul.
Seen bilan matériel lan la? Luñ ci fekkoon ci ay oto, luñ fekkoon ci leneen leneen, est-ce que détaillé nañ ko ci? Donc 288 millions yi nañ ñu wax fu mu jaar. Gis nga, lamb a des doyens tel que HBK. Pourquoi pas? Kan moo gën a xam lamb?
Teg na fi programme sax.
Waaw, non, kan moo gën a xam lamb? Kan moo ko gën a rendre service à la lutte? Nan ma ko wax. Xam naa dinañ ne li mu nekk Bantamba TV moo wax ba wax sama aqulaay taala. Ñun lamb, on avait besoin d'avoir un Yékini, on avait besoin d'avoir un Mohamed Ndao Tyson, mais ñoom heureusement ils ont raté le train. Donc ci ñi fi daje tey di wut, qui est le plus expérimenté que HBK? Personne. Donc kala yi juddu, c'est à déplorer. Jekkul, rafetul, te lépp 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 c'est la faute du ministre. Loolu mooy dëgg. Ku waxul dëgg wax leneen. Tu as plein toutes les pleins pouvoirs pour nommer ki nga bëgg ak ki gën ci làmb, def ko mu nekk tëggub ndëndëm akub semmiñ, neex benn naqari benn, làmb ji ubbi ñu dem nekk ci leer. Un an nga wax, su ko fi defee ñu reconduire ko, su ko fi deful ñu jëlee ko fi. Moo jeex.
Mais bu la ba léegi yaa ngi ci la nga nekkoon ba léegi surtout nga bañ génnee ci Modou Siteu ak léegi.
Abu.
Damay laaj rek.
Man waxu CNG moom fi mu tey.
Pël, maa ngi lay fay. Waaw Pël, da nga gaaw a siisu lool. Maa ngi ziar ñëpp, ah, di am mbégte, ah, wax dëgg yàlla teew fii, ah, wax dëgg yàlla affaire bi ni ko ministre bi bëggee woon, wax dëgg yàlla jàll na ci organisation bi bu jaar yoon. Parce que làmb nag, bu leen fàtte ni nag coow li muy bari yëpp, nous sommes une famille, ah, parce que tamit animosité amu fi. Wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo bokk. Dafa fekk nag ku ne am nga choix tey tànn ki nga xam ne moom nga yaakaar ni buñ ko tegee ci boppu làmb ji mu doxal ko. Yaakaar rek la ñu am. Moo tax nag làmb ñun ñëpp famille lañu. Te nag famille dañuy wax ne ay doomi ndey wala ñu bokk, bu ñu duggee ci néeg échanger génn seen kanam yi di sël-sëli, waxante wu yoon ay ginnaaw, dañu leen waxante dëgg. Fii wax dëgg yàlla ça a été bien préparé. Di remercier notre ministre, wax dëgg yàlla, ak ay collaborateurs am. Ni mu ko waxee woon noonu lañ ko defee, def ko par vote. Ku ci nekk ñu woo la, association bu nekk ñu woo la, am sa choix. Après moom mooy décider, parce que ministre bi dafa bëgg lu rafet rek. En plus ñu ko jiital teg ko ci boppu ministère, mu occupé ñetti ministère, te ñetti ministères yooyu yëpp ñun làmb dañu nekk ci biir, muy culture, muy jeunesse, muy sport. Loolu moo ŋànk làmb. Te wax dëgg yàlla ba pare ñu amaale occasion pour tey wax dëgg yàlla mu accompagner le monde de la lutte, particulièrement les lutteurs. Parce que tamit ñun bu ñuy wax, ñun taxul ñuy wax, suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw, seen ëllëg moo ñu gën a intéressé. Parce que nag li engagement yi ñu jël ci làmb ji, wax dëgg yàlla liñ ciy dégg li ñu naqari moo ëpp fuuf li ñuy wax jërëjëf. Mais nag engagement personnel la, man engagement personnel la bu ma jël pour wax dëgg yàlla jàppale sumay rakk, jàppale ñi nga xam ne tey dañu nekk ci làmb ji, nekk ñu vulnérable, jàppale ñi nga xam ne tey dañ leen ay mbër yoo xam ne suñu rakk lañ, ñu jàppaleen otage ci seen biir métier, ñu xam ci lu baree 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 bare. Yàqu-yàqu yooyu nag ak li gangrène yooyu yëpp ñun xam nañu ko, moo tax ñu bëgg changement. Te changement bi ñu am, bi ñu bëgg, incha allah rafet nañ ci njort trop.
Maanaam yow ci ñu bëgg changement ci nga bokk.
Non, loolu 90% ñi nekk fii yëpp changement lañ bëgg, te loolu am nañ ci yaakaar, parce que làmb nag coow li dafay bari yëpp. Làmb lu muy bëri coow yëpp, dafa am ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñooy clé yi. Ñeneen ñëpp dañuy jàppale ñu ne ci làmb, mais làmb clé làmb li tax ñuy làmb mooy promoteur ak mbër.
Mais est-ce que préparé ngeen seen candidat ci changement yooyu?
Non, suñu candidat muy Malick Ngom commencé na œuvrer bu yàgg avant que ñuy am choix ci moom. Xam nga kaay ma jiite leen ak yaa ñu doy, c'est différent. Coow li dafay bëri Sénégal fii, ñi fi postulé yëpp, Malick Ngom ñun ñoo ko wax demal postuler. Ñun ñoo ne ko demal postuler, parce que profil la boo xam ne tey bi muy œuvrer nekk ci biir làmb am ñun sax moo tax le monde de la lutte, ñun mbër yi moo tax CNG indexé ko ba écarté ko, ndax yërmande bi nga xam ne dafa ko am suñu biir ak complicité bi ak parce que ki ngay parce que c'est un éducateur. Moo am moo tax mu am yërmande boobu ci ba imagine la arbitre bu lay arbitré làmb ak ni mu méttee, ku nekkul ci biir mënoo koo xam. Mbër nga def premier round, kurpañ yi tàkk, arbitre atte leen ba mënoo sax nooy sa protège-dent bi sax mënoo ko nooy. Malick mooy insister na la yàbbil protège-dent, parce que am na y a beaucoup de lutteurs yoo xam ne maîtriser wuñu protège-dent. Nit boo sonnee da nga ko war a yàbbi, parce que boo ko sexee ne ba kenn ngay nooyi. Malick moo ko xamal booy yu ndaw, parce que booy yi amuñu habitude di entraîner ak protège-dent. Moo tax bu ñu ko solee ci biir làmb ba seen deuxième souffle génn, ñu commencé sonn, boo ko yàbbiwul mën ngaa xëm. Malick moo ko enseigné booy yu bari ci yërmandeem ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey buñ ko doon wax fii dañ fi yàgg. Kon nag ñun dañu bëgg ku ñu yërëm, dañu bëgg ku am feuille de route. Malick xooluñu ko rek ne ko kaay de domaine bi da ko maîtriser, nekk arbitre international, voyager partout.
Jàpp ngeen ne bu toogee changement dina am?
Non, changement bi tàmbali na léegi, parce que gis nañ yu bëri yoo xam ne tey, je vous donne l'exemple, bari na association yu fi nekk tey yoo xam ne tey bu ñu nekkoon, bu ñu demoon dans les règles de l'art, du ñu voté. Association bu amul récépissé valable. En toute sincérité, le ministre bu ak avec ses collaborateurs dafa bëggul woon def lu dafa bëgg yaatal rek mu rafet rek, mais bu ko tegoon ci règle de l'art, association bu amul récépissé valable. Mais en toute sincérité bëggul rafet. Moo tax mun a ñëwee ñëpp ñëw leen. Mais loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal, di am mbégte, di am contentement. Yéen tamit, yéen ñi nga xam ne tamit lu ñuy njaaga yéen njaag changement yi da ngeen ci bokk.
Mais
parce que yéen ba léegi jusqu'à présent yéen la presse, maanaam cër yéen waroon ngeen am représentant ci vote bi. Mais tey li may wax tey, làmb dafa bëri, dafa war a bëri lu ñu ci assainir. Bari ngeen yéen ñii la presse, boo leen dugg ci làmb ji coono bu méttee métti ngeen di dégg. Considération bi ñu war a am envers vous amul. Te loolu bokk na ci projet Malick. Kon boog nañu am xel bu dal, am yaxin ba pare dañu nekk ci système boo xam ne il faut du sang neuf. L'avenir appartient à la jeunesse. Malick mii suñu moroom la, il est de 77, il a de l'expérience ci domaine bi. Kon ku ñu war a jàppale la, taxawal ko, te ñun xam nañu ni le ministre dina def bon choix ci Malick. Di ziar ñëpp, di kontaane ñëpp. Ah waaw, li duuf di nag bi xajul lépp ci cin bi.
Xaaral, dañuy gis ne feebaree.
Waaw, moom dafa tàng, dafa Maanaam waaw, dafa lang.
Non, ci feebar bi laa ñëw. Am na loo xam xaaral.
Waaw, dafa lang moo kii ba pare. Waaw, dafa lang për bu
Doo dem de.
Pël defuñu, nekkuñu ci làmb ji.
Non, si làmb ji, ci changement bi la ñuy ñëw.
Waaw,
Ak vote bi nan la demee woon ci biir?
Non, mbër day feebar des fois. Ñu koy ketal. Gis naa la yow sa bopp am mbër boo xam ne dafa feebar, nga nekkoon ci di ci daj coono. Tey loolu rôle CNG la wala mbër bi dañ koo war a ketal?
Waaw, ma mooy li ma lay wax rek, ñun ay bonne volontaire lañ, association lañ jiite. Tey jëmm jooju ngay wax muy Bada, bokk ndey ak baay Ndiasse Plateau. Yàlla dogal na biñ ma waxee ay jafe-jafe, dafa amul problème ci rein yi. Wax dëgg yàlla am ay kayu yu nekkoon ci rein yi, mu amoon feebar bi sonaloon ko trop ba nga xam ne bu suivre woon opération, wax dëgg yàlla dafay métti. Bi ñu ma ko waxee nag, ma def ci ay jéego, jot médecin am, dox ci ay avec la complicité de tous les lutteurs. Lancé na mi daj na ci ay coono yu métti. Yàlla dimbali ma ba ma am rendez-vous avec le médecin. Médecin bi wax ma fi ma war a jaar ba ñu yóbbu ko uro laser bi nekk en face Cong. L'opération, c'était très coûteux, mais na ay 1 million 500 et quelque, mu métti lool. Mais yàlla dimbali na ma ba ñu faj nañ ko ba mu ñibbi nañ këram. Loolu nag dañ ci sant yàlla. Métti woo métti trop. Tey On me parle de Ndoye Laxas et tant d'autres. Loolu tey mooy li ma lay wax rek ci état. Loolu tey organisation rek la laaj. Tey je vous donne l'exemple, CNG am nañ ci seen cahier de charge, seen prérogative. Tey ci yoon am nañ soutien boo xam ne tey dafa nekk ci ñoom, boo xam ne tey dañ ko war a delloo ci làmb. Jusqu'à présent làmb jafe-jafe yi muy am yëpp, mosuñu dégg ni CNG am na mbër bu am problème wala ancien gloire wala jafe-jafe bu mbër am bañ na CNG moo def lii. Te leen loolu dafa bokk ci ñoom. Wax nañ ko, déclaré nañ ko seen bilan ne 2 millions nangam la, 2 millions nangam boobu, 2 millions boobu.
Social bi.
Social bi, kan lañ ci faj ak kan la bëtam xonk ñu faj ko? Te loolu dafa bokk ci ñoom, te nee nañ wax nañ ko seen bilan 2 millions nangam sangam. Mais ñun ñu ngi bay suñu waar ci loolu. Di lancer ministre bi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla ŋànk moo ŋànk li nga xam ne dafa nekk ci ñun. Pour mu bàyyi ñu xel suñu rakk yi, seen reconversion, seen ëllëg. Parce que nag ñun dépassé nu, war na làmb war na dépassé. Sport bi dafa war a ànd ak métier. Sport bi dafa ànd ak bay. Sport bi dafa ànd ak formation. Tey ñun suñu rakk yi moo ñoo ci gën a vulnérable. Ñun tey suñu wàllu wéy na, ñun tollootuñu fi ñuy jàngal métier. Am nañ ay projets yoo xam ne peut-être mën nañ ko teg, woo suñu rakk yi ñu nekk ci. Mais suñu rakk yi, il faut ñu defal leen formation. Formation mbër, nit il faut mu am métier. Sénégal li tax mu métti mooy da ngay gis koo xam ne bëgg na def dara, bëgg na investir dara, mais amul métier. Nit dafa war a am métier, métier boo maîtriser. Ñi dem Europe, 90 % yi ñi fa réussir mooy ñi fa yóbbu métier. Boo fa yóbbul métier, xamoo nooy def, ay jaay ngay def, dàqante gaay ci place bi. Soo nekkee nit ku am kattan, nga def sécurité. Kon ça veut dire que tey métier dafa am importance. Xale yi nga xam ne dañu bëgg a tukki, nañu concentré wu avant ñuy dem di dem aventurier, nañu def le tout ba yóbbaale seen métier, parce que métier mooy sécurité doomu aadama. Ñu ngi wax suñu ministre bi nag, wax dëgg Yàlla, nañu tegal ay mécanisme woo ñu, ñu waxtaan ak moom, ñu xool, parce que làmb, nous sommes plus de 8000 et quelques, te am na ci ñu bëri yoo xam ne dañu amatuñu espoir ci làmb, ba nga xam ne ñii dañu voyager illégalement, ñii voyager légalement. Ñi voyager illégalement moo ëpp fuuf, te ñooñu avenir u làmb lañ woon. Te parce que gis nañ làmb li ci nekk ci ay manquement, gisatuñu seen bopp ci làmb, ñu tukki. Te ñooñu ñoo après ñun ñoom ñooñu la woon. Je vous donne l'exemple de ay Dubun Dumbul, ay Boy Bool, ay Pape Morlo, Fëgala, Garga Mbossé, mais tant d'autres ñoo xam ne ñooñu ay espoir lañ woon, mais dañ dem gis benn làmb, gis benn instant ay Ndongolo, ay Caatu Boy Bambara. Ñooñu mën naa ci citer ay centaines, parce que làmb bu doxoon, làmb bi muy dox dëgg dëgg dëgg, ñooñu dañ toogoon fii. Mais làmb doxatul, moo tax ñu dem perte espoir, te loolu baaxul ci ñun.
Mais Gris, candidat Père Bécaye, nan nga ko gisee?
Non, Père Bécaye, c'est normal, nit la ku yàgg œuvre ci làmb, am na ci droit. Ah, gars yi di jëf, di jaajëfal ñëpp, ah, di duuf ci nekk bi xalu ci cin bi, di ziar ñëpp.